Nekk naa Pastef 3 ans depuis 2014, 2017 élection jot, ñu dagg billet ci ñi cinq personnes yi daggoon billet diaspora ñëw 2017, si laa bokkoon.
Fi nga bokkoon.
Bi may ñëw 2017, oo naa Moustapha Sarré, ne ko: "Moustapha Sarré, dama bëgg tisetu Pastef yéegaale ak moom ci avion yi pour defaale massification." Yaa ngi dégg? Mais loolu jotul woon sotti. Mais à part 2017, lii la ñuy sol fépp suñuy dem, ci train yi, ci avion yi, ci buntu jumaa yi, ci mosquée yi, pour promouvoir parti bi. Yaakaar naa ne tey su parti Pastef demee bay jaay lii, Yàlla ak ñun la, ñun ñoo ko promouvoir, sol dàll yi, sol casquette yi, xam nga, def ko marque. Parce que Pastef fierté la. Lii su waroo ko sol di rus, lii foo ko sol da ngay siggi. Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax lii suñ ko solee si la ñuy gën a nekk sax que ñu sol costume boo xam ne 1000 euros lay jar.
Ñu ñëw si le 8. Le 8, est-ce que mën nañoo xaar si menn message boo am important boo xam ni population bi danañ si jot?
Waaw, le 8, président, comme ni mu ko waxee rek, dina ñëw wax nguur ni mu demee. Parce que yeneen état ni mu demee, parce que yenn saay comme man mii rek lañ dénk groupe WhatsApp pour ñuy jógee diaspora, ma am problème mu maanaam ajouté nit ñi. Ma am problème mu uyu appel yi may oo yëpp. Fi mu ne nii si soo ba tey maa ngi jot ay appel, mais mënumaa répondre ñëpp. Te loolu benn bis rek moo ko waral. Imaginer nit su la joxee nguur wala ñu fal la directeur wala ñu fal la ministre. Dëgg la, état dafa metti, xëy na doo mën a uyu appel yëpp, yaa ngi dégg, xëy na doo mën a répondre ñëpp, xëy na sa présence tamit day manqué ci ni mu doon amee, yaa ngi dégg. Mais moo tax da leen di comprendre. Xëy na le 8 looloo tax sa waay di ñëwaat mobiliser waat, waxaat ñu lan mooy état, xam nga, waxaat tamit suñu parti ak fa lañ jëm, wax taxawaay bi nga xam ne tamit war nañ ko cee mën a am. Parce que am na ñu bëri ñoo xam ne bi ñu egsee ba 2024 ba ñu falu, am na ku naa Babacar Diop Robel bi, kooku moo mënoon ci Facebook, moo mënoon ci combattant yi la bokk. Mais keroog bi ñu faloo la ma oo ne ma ay kon man de damay retiré wu, te bëri na ci ay morom. Am na patriote yoo xam ne dañoo xeex ba ñu egsi, ñoom ñëpp ñu retiré waat. Te loolu nag mooy erreur bi, yaa ngi dégg. Moo tax xam naa président day oowaat ñëpp, ñëpp dajaloowaat, bokkaat ndey, bokkaat baay, ñu gunge leen, yaa ngi dégg, comme ni leen doon gunge, ñu protéger leen comme ni ñu doon protéger bu njëkk. Parce que léegi maa ngi gis ne ñu ngi ñuy commencé yeb, te suñu yebee rek ñun si suñu doxin la, te kenn mësuñoo yeb. Bu njëkk bala ngaa wax si Ousmane Sonko di nga tëdd un mois di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaataat bala nga kaa wax. Moo tax ñun taxawaay boobu ñu amoon démb ak bërki démb, ba nga xam ne nii balaa nit di wax ci président Ousmane Sonko wala balaa ngay wax ci patriote, ak ñun ni ñu solidarité am, amoon solidarité suñu biir, solidaire suñu biir, loolu nañ ko continuer.
Lan ngay wax tamit si ñu naan Ousmane Sonko et président Diomaye dañoo am division?
Loolu ku ñàkk xam rek. Ñun ñi sos, maanaam ñun, man mi bokk ci 100 personnes yi, ñun ñu bokk ci 500 personnes yi, ñun ñu bokk ci 1000 personnes yi, ñun ñu bokk ci 5000 personnes yi njëkk a gëm projet bi, ñooñu xam nañ ne Diomaye ak Sonko duñ mës a am problème. Waxuma la Diomaye, muy Diomaye, muy El Malick, muy Adjuma Sow, muy Moustapha Sarré, muy Cheikh Aliou Bey, muy Maïmouna Dièye, yaa ngi dégg, ñooñu muy
Déthié Fall.
Mu non, muy ci Ibrahima Thiam, yaa ngi dégg, xam ni moom moo jiite woon GPS, muy Babacar Ndiaye, maanaam ñooñu duñu mas a am problème. Loolu maa la koy wax tey. Ñooñu suñ doon am problème wala ñooñu suñ doon ay warkat, kon waroon nañ bu yàgg, yaa ngi dégg. Parce que Pastef moo nekk 10 ans, maanaam ña ko sosoon muy ay Djamil Sané, yaa ngi dégg, ay ñoom Waly Bodian, ay nit ñu diñ ñoo xam ni soo bënnee deretu gor mooy génn ci ñoom. Ñooñu kenn di ñoom du ci war projet bi, yaa ngi dégg. Moo tax ñi naa Jomaay sax dafa war Sonko, man gëw ma loolu. Man gëm naa ne Jomaay mooy Sonko ba tey, Sonko mooy Jomaay. Yenn saay nag kii mën naa am quoi, yaa ngi dégg, idées yi maanaam mën nay bañ a bokk, idées yi mën nay bañ a bokk. Mais li may wax président Diomaye tamit mooy li ma ko message ma koy lancé mooy su doon maay moom, man su may ndekki sax, su dee ndambe laay ndekkee sax, dinaa au président Sonko ne que tey ndambe laay ndekkee, ndax d'accord nga ci, yaa ngi dégg? Waaw, yaa ngi may dégg. Su doon maay président Diomaye, Su doon maay président Diomaye, lépp lu may def, lépp lu may dugg, lépp lu may dégg, parce que gis naa ñenn ñi naan man maay Diomaye ak asay Diomaye ak xam nga foofu sax dinaa fa ñëw, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, foofu sax dinaa fa ñëw.
Daal da kaa war a laaj.
Mais su doon maay président Diomaye, te xam naa sax loolu sax jarul moo koy wax Diomaye, Diomaye ma ko gën a xam.
Coalition Diomaye bi tamit moo tax quoi.
C'est que ñun Pastef dafa nelaw. Pastef dafa nelaw. Ñun gis nga Macky Sall 2012 bi muy dem deuxième tour, su ko neexoon ba ñu ànd ak kenn day jël réew mi.
Ñun Pastef demoon nañ suñu neexoon bañ a ànd ak kenn te dañuy jël réew mi, parce que jeunes yi liggéey nañ ko, jeunes yi massifié nañ ko, jeunes yi xeex nañ ko. Yaa ngi dégg? Jeunes yi xoola sacrifié nañ, def nañ massification, def nañ lépp ba dem ba nekk ci kaw. Ku ñëwoon dañuy jël réew mi, ku ñëwul dañuy jël réew mi. Yaa ngi dégg? Moo tax foofu la Pastef ne la, te Pastef li mu am xamu ko. Ñun parti Pastef, barki Serigne Touba, li mu am xamu ko, parce que ñoom xëy na jaxasoowu nag ñëpp, xëy na ñoom nekk ñu ci groupe WhatsApp yi. Man soo xoolee sama téléphone
Mais ñoom tamit nee nañ demandé wuñ benn poste.
Waaw, non, ku ñëw baax na, amul problème. Yaa ngi dégg? C'est que ku ñëw baax na, c'est que ñun yëwén gin yëwén dafa ëpp. Gis nga élection 2022 yi bi ñuy dem élection ànd ak Yewwi Askan, mais ñaata député la ci Pastef amoon? Est-ce que mat na 20? Yow 13 députés, xoolal loolu. Ñaata lan joxoon ñoom Khalifa Sall? Ñaata lan joxoon PUR? Ñaata lan joxoon keneen ak keneen ak keneen? Yaa ngi dégg? Loolu mooy erreur bi nga xam ne njëkkoon nañ koo def. Yaa ngi dégg? Moo tax élection maire yi di ñëw, incha Allahu rabbi, na président Ousmane Sonko fal patriote yëpp ci maire yi, maire yi, bépp maire bu nekk Sénégal. Yaa ngi dégg? Commune yi, na président Sonko.
Mais commune bi kay, xanaa waa commune bi ñoo koy falal.
Non, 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 Sonko bu mu def loolu, xam nga la Sonko bu mu def loolu, loolu erreur la. Uyu ma gars yi, man dégg naa ñu bëri naa président Sonko bu mu dem campagnal benn maire, loolu erreur la. Parce que maire ëllëg ñoom ñooy fal président, maire ëllëg ñoom ñooy fal député yi. Yaa ngi dégg? Moo tax foofu base politique la. Loolu ku ko wax mu ngi koy sànq. Barki Serigne Touba, na ñëw jàppale leen. Ñi am doole ba pare jarul mu leen di jàppale, mais ñi amagul doole na wàcc sur le terrain jàppale leen, ñu jël mairie yi nekk Sénégal yëpp. Su ko defee 2029 combat bi day yomb.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf grand. Lenn rek laa bëggoon a wax. Lenn rek laa bëggoon a wax ci Déthié, ci Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf, non, ñun ñoo taxani woon jox la. Ñun, non, ñun ñoo taxani woon jox ko, parce que dafa am ay patriotes yoo xam ne dañoo nekk ci combat bi 10 ans, ëpp ko xam-xam fuuf moom Abdourahmane Diouf, ñu jël suñu wàll jox ko. Kon ñun ñoo Am na xam-xam, mais am na ay patriotes yu ko ëpp xam-xam.
Am na xam-xam de.
Yaa ngi dégg? Ñun ñoo taxani woon, ñun 10 ans ñu ngi ci projet bi. Dafa am ay patriotes yoo xam ne 10 ans ñu ngi ci projet bi, yow mu des 15 jours.
Tamit am nañ talent bi tamit am nañ.
Am nañ compétence bi. Moo tax man la Pastef li mu am xamu ko. Looloo tax man la Pastef li mu am dëgg-dëgg, xam nga parti bi ni mu juddoo moo gaaw, ni mu màggee moo gaaw, ba ñoom amuñu pour xam ñëpp. Yaa ngi dégg? Mais dama ne Abdourahmane Diouf, ñun ñoo xeex, ñun ñoo dee, ñun ñoo jël suñu xaalis. Ñun 10 ans ñu ngi ci projet bi di xeex, mu des 15 jours ñu tabax lin taxani woon yëpp, yow ñu jox la ko. Kon da ngaa war a gore.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.